Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Ama Dia la ñu koy wax, ànd ak structure am Ama Dia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak.
Yaa ngi ñëw. Waaw, toog yaa ngi ñëw. Waaye amal jàmm.
Dof. Dof lii yàlla. Non, bu la xew léegi nag yow.
Man xamal moo jaaxal.
Waxal ful la nag, xoola bu fi saaga, dimbali ma rek, maa la ko ñaan ngir Serigne Touba. Tey da ngeen a jëm ci signature. Ma gis la ngay nekk ci affaire yi, nekk ci bagage yi, glace gi lan la, glace gi pour lan la?
Dañuy yebal la ñu def.
Ah, da leen a yebal.
Dañuy yebal la ñu def.
Tey lan la mën a xaar face to face bi?
Ah.
Face to face bi.
Waaw, bëggee maanaam respect.
Ah.
Ak fair play. Xam ne ñun làmb rek la ñuy def. Ñun làmb kese la ñuy def. Mais boo ñu tooñoon ñun ñu wax ak yow.
Waaw.
Du ñu tuutal doomu aadama, du ñu toroxal nit. Mais ku laal waa jaamu nga laa mel ñëpp nga laal. Waaw, te Liss Ndiago mooy génn tey rek.
Lii say génn. Wop wop wop. Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amati mbégte, contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, nee na leen saa su ne nii la leen koy defalee fi actualité làmb ni dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni tey la face to face Liss Ndiago ak nga xamante ni mooy Lac Rose bu Fass, waaye Franc war na fa jàkkaarloog Ama Baldé. Mbokk yi, moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène, jëlal leen départu ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, nan lay génnee tey fii ci Diamaguène, ak waa Diamaguène nan la ñuy waajee tey li nga xamante ni mooy face to face war a dox seen digganteeg Lac Rose. Ku ne xam na ni waroon nañoo jàkkaarloo keroog le 12 janvier fële ca arène nationale. Lac Rose ñëwut, lan moo ko teree ñëw? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan incha allah. Waaye mbokk yi, di leen wax rek ngoon tey du yomb. Albourakh Events ñoo woote fële ca 2STV face to face boo xamante ni yaakaar naa ni miin ngeen ko ci ñoom waa Albourakh. Bécaye, duñ def lu dul rek dox ànd ak gars yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy waa Diamaguène, waxtaan ak waa kër Liss Ndiago, nan la ñuy waajee ak lan la ñuy xaar ci ñoom tey fële ca 2STV. Mel ni déranger laay seen noonu ak gars yi, ñoom dofu Liss ak gars yooyu yëpp leen waxtaan ak ñoom. Bécaye, ay ca ñu dem topp ga nga topp ma ñu xool gars yi lan lañ indi tey. Dofu Liss, dof day daw de, maa ngi ñëw. Dof daa jàpp, maa ngi ñëw. Déranger ngi nii, déranger.
Aja, bëgg naa leen de.
Siyaar naa la.
Sant bu baax kay.
Ci loolu ne.
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, daa mel ni Liss di pare, yéen ñëppay pare de.
Ah waaw, bañ a kaa. Boo ko deful tamit làmb day bette rek. Waaw, da ngay jékki-jékki rek làmb ñëw. Noonu la demee, kon da ngay préparé pare bu baax a baax a baax. Laurent wax na la ko léegi, nee na mbër bu lëloo.
Bu màggee daan.
Màggee dafay daan. Dafa leer. Waaw.
Tey ngeen war a génn dem fi nga xamante ni mooy 2STV, seen face to face seen digganteeg Lac Rose. Tey lan lañ mën a xaar?
Waaw, tey dañuy dem rek mottali suñ contrat biñ fa am rek. Lac Rose taxul ñuy dem quoi, dañuy dem mottali suñ contrat ak waa.
Lac Rose taxul.
Dañuy dem mottali suñ contrat ak waa CNG.
Mais Lac Rose ngeen war a jàkkaarloo.
Waaw, baax na, dañuy dem mottali suñ contrat, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, loolu la ñu bëgg.
Mais ngeen jël adversaire, ñëpp dar seen gémmiñ ne Liss lu ko dugal ci Lac Rose, loolu bu ngeen koy dégg.
Lac Rose xanaa yoru ñaari tànk.
Ak ñaari loxo.
Ak bët, ñaari bët.
Waaw, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ la.
Lac Rose ngay laaj lan moo ko dugal si Liss.
Mais champion mel ni Lac Rose ak li mu def ci làmb, bëreeg ñu bari, bëreeg ay gars yi, champion yu bëree bëri.
Liss daan na ko daan Lac Rose.
Naar Sogas.
Waaw, Pam Ndoye, li ngay suul si stade bi ñu ngi koy sulli de, ñu ngi koy gis, dégg nga.
Pam Ndoye daa
Sa liggéey rafet na, ñu ngi koy gis Pam Ndoye, waaw. Sa liggéey rafet na.
Mais kon yéen loolu nu ngeen def ba gis ko?
Ah, ñun tamit dañuy làmb. Dañ kaa fay fay ñu rek.
Mais attends, da ngeen am ñu leen di informé wala da ngeen am ay caméra surveillance?
Ñun dañuy làmb. Foofu jege nañu ko waa. Booy yëpp dañ fay doxantu.
Arène nationale.
Waaw, Pam Ndoye, li ngay suul gis nañ ko quoi, côté bi nga koy suulee baaxul.
Fu ñuy suul, arène nationale wala seen buntu kër?
Arène nationale dafa ñëwoon fan yee rek. Li ngay suul ñu ngi koy sulli. Baal suul bi, làmb ji jotagul.
Mais ngeen jël combat, ñëpp jël faveur bi jox ko Lac Rose.
Liss musul bëre ñu jox ko favori. Musul bëre ñu jox ko favori, musul am.
Musul bëri jox ko favori.
Waaw, mais nag loolu sant Yàlla la quoi, moo tax chaque jour Yàlla mi ngi ko siy suturaal. Waaw.
Mais lan lañ mën a xaar tey ci face to face bi? Parce que Lac Rose moom mbër mosu koo dépassé ci face to face.
Ah, ñun dépassé taxu ñoo jug de, mais damaa xamal leen de, làmb la dañ kaa fay fay ko. Fii ku bañ ñu dépassé la bul jël avance kenn. Bu làmb jeexee nag jeex na quoi, bu rombantee respect bi daw, mais làmb la jeex na. Dañuy waaye lu ñu neex la ñuy def, lu ñu saf la ñuy def.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Mais tey combat bi ñu bëri ne Liss xeex bi rek la ci am, bu ñu jàppantee moom du am dara.
Ah, Liss de mi ngi daan ay nit si yooyu bëre. Liss xanaa léegi la commencé dóor nit sax mu daanu.
Mais ñooñu ak Lac Rose est benn la?
Waaw, mi ngi jàpp ay nit daal di leen daan. Làmb nag chaque jour da ngay booy dee daan da ngay yéeg. Lac Rose billaay wallaay taala li sa xaman aller retour. Waaw kay, ñun vidéo am yooyu tiitaluñu.
Ah, yéen a ngi xool vidéo.
Loolu ay ndox la. Dañ ñoo ñun xoolu ñekkuñ Loolu ay ndox la.
Lac Rose bi ma gis nii daf maa jaaxal. Lac Rose bi daan Birima Jackson.
Waaye doo ma bàyyi nga bàyyi sa doomi ñay ngay naan nga dem entraîné ji, may wax ngay wut vivacité, da ngaa yeex.
Vivacité lay wut.
Dafa yeex. Ñoo la mën fuuf 100 000 yoon, lu leer laa lay wax, dawuñ si yotaa. Lamb ji bañun si dara te nekkuñ sax di si wax wax ju bëri ndax ñoom génnuñ di wax. Ñoo si nekkul di si ngal-ngali di si wax wax ju bëri.
Seen tekk googu tam jaaxalu leen yéen?
Ñun lan la ñuy jaaxale?
Ah, seen tekk gi waxuñ ci làmb ji. Lac Rose ñëwul ci face to face ba.
Lac Rose daal mi ak ay mboqam di waaj leen, ñoom ñoo xam seen tekkaaral. Ñun daal ñu ngi suñ ruq di entraîné ñun ak suñu mbër. Waaw kay, voilà.
Macha Allah, am na solo. Mais écurie Fass dajeeg ñoom yombul tam.
Di xanaa écurie bi yëpp dañuy dugg si biir géew bi.
Ñoo ñëpp dugg ñu de, mais.
Kan mooy dugg si géew bi?
Mbër mi.
Arbitre bi sax danañu sori. Ah, arbitre bi sax dañuy sori, moom mi ñuy ñetteel.
Ak naqar gi Fass jànkonteel jamono yëpp, ñu daan Forza, daan Gris Bordeaux, ñu war a defaat beneen sortie.
Loolu defet yooyu ku leen ko teg? Yàlla.
Mais dañuy gën a dañuy mer.
Ah, ñun tamit ñoo gën a xonet ñëpp. Ñoo gën a xonet ñëpp laa la wax. Waaw kay.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo, mais déranger ci lan la ne?
Man maa ngi nii di entraîné, man dañ maa war a jël si jëmmam, man maa bokk si làmb ji. Waaw, dañ ma war a jël, man dama jóge fu sori. Liggéeyu ma fi dara. Billaay wallaay taala, liggéeyu ma fi dara, waxumay ndimbal, waxumay dara. Lii may def nii, bu saison bi tëjee oma combat, damay xooli leneen.
Da ngay bàyyi lamb.
Waaw, parce que dama nekk ak fii samay morom, nanguñ maa jël, di daw ku nekk daw. Damay dem ba ko ñu mbër. Adversaire bu ñu ma jox di photo ak moom, loolu ko gën a neex danger. Lépp ngir bëgg combat, barke alxuraani karim. Papa Sambène waxoon nañ suñ combat ba Alpha bëggoon ko tëgg. Mu dawaat naan ay borom benn combat, moom mi ngi tegale ay defeti defeti defet. Boo dajeek benn borom combat yow doo daw ba rëx yow. Gars yi nañ bàyyi teggante bi, man damaa photo wu ba sonn. Dem naa arène nationale ba sonn, jël leen moom ma bëree. Voilà.
Lan nga jàpp ni moo tax gars yi di teggi déranger?
Dara. Damay dem arène nationale, barke alxuraan nga, damay taxaw ak benn mbër di photo wu sax laa la wax de, man ama sumeekul ak defal nii. Du dara, amul dara. Benn combat laa fa, man xeebuma kenn, na nga am ñaari tànk rek. Voilà, ku ñëw baax na nga yor ñaari tànk rek, promoteur bi fay ma fay la rek. Man lu ma yóbbu gàlle rek laay wër. Waaw, mais moo demee ba si kaw ba fi may taamoo ay adversaire ak fi may jaar ak yooyu, loolu après staff bi la quoi. Mais pour l'instant nii, gars yi nañ ma jël ay Seex Ndaanaan, ñoom ñëpp samay morom lañ.
Nga bëgg a fajal sa doomu ndey.
Ñëpp samay morom. Seex Ndaanaan lamb jooy jooyloon, jooy na ma, jooy naa une semaine fii. Du ma Kenn ndax defet bi damaa metti, damaa xam li sa waay daj, def na si lu ne, daj na si lu ne, lépp ñooy ànd.
daan Laurent.
Barke alxuraani karim, sama gàll la tabaskee lamb jooyu, sama gàlle la tabaskee, dama doon jooy sax laa la wax. Mais jël leen ma ñu bëree, yéen ñëpp dañoo war a bëree. Tafa Gueye na ma may chance.
Tarabaxa.
Tarabaxa na ma may chance ñu bëree.
Waaye la moo tax ñi daan Laurent rek ngay laaj?
Non, du question de loolu, dañoo nekk samay adversaire rek. Voilà, dañoo nekk samay adversaire kase, loolu dong la. Waaw, mais moom sama rax la, ku ko daan war na ma metti.
Mais doo may Alliance Baldé revanche comme que yaa ngi ñaan.
Na ñëw, man déggoo ma ay Alliance Baldé, ay Cikili, ñoom ñëpp samay moroom lañ.
Non, Cikili moom mook.
Ada Fass 2 sax laa da tam daan Cikili keroog fekk nañ si plat. Dama lay wax leen, mbër boo dee bëre di fayee ko xaay, da nga ciy sañse te nga bàyyi ñëw stade di weex di tilim. Yow xasaw nga keroog si plateau bi, yaa ngi may bëgg a rey. Del solu ba set li lay fay si làmb Ada Fass 2.
Non, ñu ngi koy wax pour mu jël la wala lan?
Dama war a jël booy boobu, lan la ma ëppale, lan la ma ëppee?
Day xeex, day dóore de.
Loolu laa bëgg.
Ah.
Loolu laa bëgg, na ñëw jël ma.
Day dóore de.
Waaw, yow ñun dañoo joxe suñ, yow yaa ngi ni micro bi nga yor di liggéey quoi. Xeexoo xuloo, man nag li ma nekk xeex la, raak bu metti, sama kanam bi nam ma si dara.
Macha Allah.
Waaw, boo ko jëlul fii nii mooy loolu li.
Da nga koy jël feneen.
Waaw kay.
Am na solo. Looy wax gars yi gunge Liss tey 2STV?
Waaw, nañu ànd ak dal rek, nañu ànd ak dal rek, parce que ñun dañoo weex donc quoi, lu ne lañ ñuy wax. Nañu ànd ak dal bu baax te xam ne ñun moom tuuti bëri wuñ de. Mais ku ñu laal ku nekk di nga xam ne laal nga ay jàmbaar. Di nuyu waa Mbacke, di wax doomu Mbacke. Giri bu Mbacke day bëri si jour combat Liss Ndiago bi. Foofu laa jàngee bëre école de Ndiogo ja Mbacke. Waa Mbacke gépp génn jàppale ko.
Doomu Mbàkke Bawol la, naka ñëpp jàppale.
Am na solo.
Waaw, di nuyu waa Mbàkke gépp, nuyu sama yaay, nuyu sama papa. Di wax nag ah am nañ bés de Lac Rose Liss, na si ñëpp ñëw, na si jàmbaar yëpp ñëw.
Macha allah.
Open presse bi la 12 la.
Le 12.
Waaw, te gars yi nañ ma jël ma bëre. Lu ñuy daw.
Macha allah. Waaw, nan ñëw. Kontaan naa ci yow déranger.
Waaw, nañ ñëw waaye. Waaw, noonu la demee nag.
Ma nga noonu. Bécaye.
Dof kaay.
Kii ngay gis moog Liss Ndiago ñoo bokk ndey ak baay. Du ñàkk mu wax ci ay kàddu nan la ñuy waajalee Lac Rose. Kilifa gi, siyaar naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla wér kay.
Ana mbër?
Mbër mu ngi si biir di dallu.
Mu ngi dallu.
Yeah.
Yéen a ngi waaj.
Waaw, ñu ngi waaj comme d'habitude rek, ñu leen waajee mbër yëpp quoi.
Da nga nduroog Liss, lu ngeen bokk?
Ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ndeysaan. Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah mais juste Liss, maanaam man lii sama gën.
Ndeysaan.
Waaw, jàmbaar la quoi. Voilà, te dara du ko booleeg nit. Moom amul poos, lu mu yor pour doomu aadama yi la. Te su ko Yàlla naree may alal xañ ko ñu ñiw nag mu ne ko mu téye alalam.
Ndeysaan.
Ndax nit a ko gënal lépp lu mu am. Voilà, borom baax la quoi.
Am na solo. Loolu la moo ko def ci moom?
Moo tax
Yërmande gis nañ ko ci moom.
non, xam nga ay nit mën nañ bokk fuñ juddoo, bokk luñ nàmp, mais duñ mën a yem jikko quoi. Peut-être moom Yàllaa ko yaral boppam. Moo tax lépp lu muy dugg rek, ñun lépp luñ jàppoo dañ koy bàyyi. Ndax moom moo ñu jiñ loolu noonu quoi. Xam nga tey mu nga bokkal nit ndey ak baay, nga xewle, xam nga ak lu munti doon doo ko gis mu nekk si leneen. Mais ñun même suñ mënta nekk moom dañ koy teewal quoi. Ndax moom moo ñu ko won quoi, moom ak Laurent Moule ay jàmbaar lañ. Moo tax ñun moom rek lañ, ñoom rek lañ am, te ñoom rek lañuy topp. Voilà, ragaluñu ñuy wax quoi.
Mais mbër gi bett na la ci moom. Dégg naa moom jour la ñëpp yaakaaroon ci moom.
Non, xam nga Liss moom ba muy booy moom, Liss ba muy booy, man mii rek gars yi dama doon dóor lu ne ma def si. Xam nga ndax xam nga rek bëgg mu cool quoi, comprendre nga. Mais xam nga nit ki rek ak lu mu bëgg, surtout xale. Mu jaraloon ko lu nekk quoi. Liss dañ ko doon tere bëre mbapat. Day làq dem bëre ñëw, day ñëw rek gis drapeau si kër gi.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Comme donc moom lii lu mu yàgg bëgg la quoi. Moo tax su taxawee ñi ne ay Lac Rose, Lac Rose, Lac Rose gënul ñeme Liss lu métti.
Waaw. Du nu ñeme.
Liss lu métti.
Ah.
Barke Seydina ma xamee Yees Kirsa seere na ma. Gënul ñeme Liss lu métti. Xam nga tax?
Lu tax?
Liss il a vécu. Maanaam dafa dund lu métti quoi.
Waaw.
Comme Liss su demee ba Lac Rose di daw yaramam na tekki ngembam. Te su demee ba jàpp ni ba yaakaar ni Lac Rose su demee ba yaakaar ni Liss mënu ko daan, c'est bon, Liss na tekk ngembam wala soit waa jàmm nga nañ yaakaar si keneen.
Nan yaakaar ci keneen.
Lac Rose le 16 day wàcc ba suuf.
Ah. Foo teg loolu?
Ah waaw, baax na, moom na ànd ak say ay mbokkam la ñu ànd ak suñuy mbokk. Yàlla baax na ak lu mënti am. Ñu ngi dénkal suñuy loxo suñu borom quoi. Di si woo xeet yëpp nag. Voilà.
Macha allah. Mais mu jël combat bi, coow li bari. Ñii ne warul woon jël Lac Rose, Lac Rose ko jiitu ci làmb. Écurie bu mag la ne, moo gën a pare, moo ëpp doole. Booy dégg wax yooyu.
Ah mais Liss ba mu dalee bëre ba léegi ñu mu bëree ñëpp ñoo ko jël si làmb. Te yaa ngi koy sutura Liss musul bëreeg nit ñu jox ko favori te saa yu ñëwee day wane résultat. Comprendre nga? Comme donc ay wax yooyu noonu ay dafa naan, maa ngi dégg ay wax quoi, genre dafa naan doom dafa lii.
Waaw, gars yi wax ci forme beeg naan nangam.
Waa léegi le 16 nañ xool ndax dafa naan doom wala. Lu mu la wax dafa leer. Su dee Yàlla lu muy may nangu ko, le 16 Lac Rose day waaj ba suuf.
Day wàcc ba ci suuf.
Voilà.
Mais tey la leen mën a xaar ci seen face to face, ndax bee passé xaar nañ Lac Rose ñëwut. Tey moom xam naa du ñàkk ñu gisee.
Waaw, mais ñu gisee tamit waaw nice, ndax loolu lañ doon souhaité quoi. Mais beneen bi, waa Fass suñu yaroo rek après mu nice, mais suñu woowee si leneen après dañ leen si fekk si quoi, parce que man nekk ma fii genre di canaliser ay nit quoi, comprendre nga? Parce que tamit du mu la ne croiser say bras, nga croiser say bras ñu lay gaañ. Souvent nga ne yaa ma ne woon bàyyi mu sedd. Comprendre nga? Juste que maanaam ay am na ay homme de tenue yu nekk foofu. Suñu demee nañ canaliser booy quoi. Voilà, ku nekk xam ne sa mbër moo tax jóg nga sécuriser ko mu def signature am ñibbi si jàmm quoi. Ndax ñun jàmm moom saa yi mooy lépp quoi, mais tamit fu mu xëyul du fa gontu quoi.
Waaw, loolu da am na.
Voilà.
Macha allah, kontaan nañ ci yow.
Ñoo far.
Non non non. Ayca Bécaye, ba léegi damay dox. Xool gars yi, Siteu ak ñuy woo de. Ay Siteu mii di Siteu, Siteu maa ngi ñëw. Siteu la.
Bu jaamu gaan jërëjëf borom Touba.
Nice kay.
Jërëjëf borom Touba.
Ndeysaan,
Ñu ngi nuyu suñ papa Baye Seydi Mbacke Alxuraan ak Gaawaan.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Oh, Siteu rek laay gis ci yow.
May man déggoo li ma la wax, man maanaam man maa nekk doomu aadama boo xam ne man ñëpp a ma bëgg.
Ndeysaan.
Yee man dama ne la maanaam kii dafa daw, am na mbaru faas boobu dafa daw.
Xoolal kii kan la?
Bala Jaal dafa daw.
Balla Dial mooy kan?
Waaw, Bala Jaal buy ànd ak Ada Fass moom daa daw.
Ah, Ah, mais waxuma loolu, tey Liss Ndiago moo war a génn dem 2STV.
Moom daa daw moom. Liss Ndiago.
Waaw.
Waaye Lac Rose benn jooy lañ koy jooy, maanaam xam nga lan laa koy wax moom.
Loo koy wax?
Bu nee tekki, maanaam tekki daf ko war a woon yoon moom. Maanaam bu nee ramax, maanaam paccax da ko fa war a fekk. Dama ne ko buñ ko jàppee maanaam moom yàgg na lekk xaalisu laaw, maanaam som moo ko si dugal. Waaw, dama ne ko moom suñu waaw mooy loolu, ñun yàqamtuñ ko. Moom ak ay mboqam.
Yàqamtiwu leen. Mais ñeneen moo gën a diis de, moo ëpp doole.
Moo gën a diis. Man lu ma waxoon contre Zoss rek laa wax, Liss Ndiago day door Lac Rose mu daanu.
Day
Da koy door mu këpp.
Liss Ndiago daa dóor Zoss mu daanu, waaw.
Dama ne contre boobu xam nga lan laa waxoon man Siteu. Man maa taxaw waaw di ñaanal sama tooma tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais ni nga mënee imiter Siteu nii, toppandoo ni muy waxee.
Non, Siteu maanaam kooku sama waay la.
Ndeysaan.
Waaw ñoo Man moom.
Moo la tuddee Siteu? Moo la tuddee boppam?
Non, man dama xeexee rek Baay Faal tuddee ma ko.
Maa Abdou da ngaa xewi, kenn laaju la, Siteu la ñuy jël. Yow da ngaa xewi.
Baay Faal yi dama xeexee rek Baay Faal yi tuddee ma ko quoi.
Maa Abdou daa xewi.
Dama ne ko maanaam man dama ne dama xeexee rek Baay Faal yi tuddee ma ko.
Ndeysaan.
Waaw, te tamit moom Baay Faal la, waaw ñoo ngi koy ñaanal Siteu Tooma maa lay ñaanal gaan sa laamu ji nii.
Balla Gaye la laal de, xaw ma sa lamb ji, xaw ma sa lamb ji.
Kan Omar Sakho.
Balla Gaye 2.
Omar Sakho nga.
Triple S.
Omar Sakho.
Waaw.
Omar Sakho leen laa koy ñaan moom Omar. Bu arbitre sifflé na ne nga yaramam moom.
Mais Aziz Ndiaye nee na ko arrière ñu dagg la 6 millions.
Ñu dagg 6 millions bu dof dofloo moom dama koy doomu këpp.
Maa ngi ñëw maa. Da ngaa xëy waaye naa la jël, xaaral rek. Bar naa la jël.
Moom dama koy dóor maanaam mu këpp moom.
Balla Gaye.
Balla Gaye du ma ko réguler benn pas, moom ak ay mboqam. Moom ak ay mboqam moom man Siteu maa la ko wax bu ndaw. Yow maa ak yow rek làmbu la woon.
Yaag Balla Gaye.
Maa ak moom rek làmbu la woon, moom maa moom rek làmbu la woon.
Yow mi mër nga.
Man damaa ragal loolu. Am na benn boy bu nekk si temps bi di ndellu. Ada Fass 2.
Bu yëmbal.
Kooku bu paree moom na ñëw maa moom ñu bëre. Dama koy Këpp.
Am nga licence? Am nga licence?
Man licence. Aw ma licence.
Ba pare bëgg a bëre.
Waaye yow kooku day dara. Moom buggee maa moom ñu tëgg ko mbapat bi. Moom.
Mun nga bëre.
Waaw, ñu ma door ko mu këpp. Bu la neexee ñu géewal ñu.
Macha Allah, mais est-ce que duñ la jox Bécaye rek moo gën a oyof?
Bécaye waaw. Man ku ma jox baax.
Bécaye loo soxla nga ko?
Ku ma ne.
Bécaye bu yëmbal soxla nga ko?
Amul ku ma ragal man. Man sama mafia déggoo li ma la wax. Man ma jógee àdduna jóg. Yëmbalu buun benn baraak booy boo si dajal ne ko xam nga Siteu mun la xam naa ko. Maanaam man àdduna ma xam. Sama turandoo mii laa la wax boo leen toogoon nga ne ko sa dee. Yal na ko Yàlla dimbali moom Siteu. Waaw moom
ba nga bëgg ko, bëgg nga Siteu.
Moo tax ma bëgg ko. Moom maanaam Baay Faal la moo tax ma bëgg ko.
Lu la gën a neex ci moom?
Lu ma gën a neex ci moom jàmbaaram ak fitam ak jomam. Màggal gi paase barke Baay Sidi Gaawaan. Dama ne dañoo déggante téléphone mu ne ma waaw, mu ne ma fekk ma sama kër soxna Xayra. Waaw, ma xam ne kii jàmbaar la. Boobu sax mujjee ñëw naa foofu mais instant boobu dama koy fekk mu dallu munu ma ko yee. Waaw, mu cant foofu ba fajar gi jaar noonu dem Gàmbi. Kon kooku man la laa ko toppee. Toppeewu ma nit ci làmb. Yaa nuy Yàlla dooy jàmm. Di nuyu yëmbal buun benn baraak Malika. Waa Pikine ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, di nuyu tamit sama gaay yi. Di Njaago Yàlla na ko Yàlla may ndam. Rona tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mboru jàmm gën yëpp Yàlla na Yàlla may ndam.
Am na solo. Bécaye maa Abdou dafa xewi waaye nuñ ko dimbale ndax mu xewaat. Maa da ngaa xewi waaye dama lay dimbale nga xewaat.
Waaw.
Pimpee xew fan yi pimpi.
Waaw, pimpi de sam papa la. Kooku maa ko yóbbu si baayam bi.
Saaxa yaay debbo.
Saaxa yaay debbo maa ko yóbbu si baayam bi mook dof bële dofu liis bi.
Yaa leen yóbbu?
Si baayam bi. Kooku sama papa la, sama xarit la.
Na ngeen waajalee liis.
Moustapha Fall.
Loolu dofu liis mi dañ ko wax mu wàññi.
Déggoo ma de comme daab rek. Déggoo bañ a
Dof doo wàññi.
Dof bàyyi ni gisoo doo xool. Déggoo ma.
Man dof dama koo ñemewut, ñemewu ma ko, bëgg naa kaa jël mais ñemewu ma ko ndax saaga yi.
Amul dara. Kii du jàmm.
Saaga Saaga mi.
Saaga yi du loolu, da nga koy continuer rek. Comme daab. Kii méttiwul. Kii maa ko téye si loxo.
Tey la seen face to face ak France ak kii kay.
Lagros.
Yéen ak Lagros waaw.
Kooku dernier du ñëw.
Waaw, xool caméra bi.
Bu ñëwul barki Seydina ma mere ko. Lagros ñëw nga jaaxaloo sama njaagoor bi.
Bu ñëwul.
Boo ñëwul ma mere la. Te daan bi day gën a ñaaw.
Bu ñëwul.
Ma mere ko ba pare daan bi gën a ñaaw, kooku suñu doom la. Xam nañ ko fu mu dëkk. Ngoon dañ Lagros. Ye am ngay mbokk.
Ngoon ñu ngi foofu. 4 heures du matin sa appartement bi.
4 heures du matin.
4 heures, 4 heures 7 maa ngi foofu sa biir nekk.
Macha Allah, am na solo, kontaan naa.
Déggoo ma de. Man ñii ñoo ma jalal lépp. Damay sacrifice sama life ngir ndey mbër yi. Kii mooy njaago.
Njaago bee ngi nii.
Njaago bi day génn.
Mais xar mi lan la?
Kii bu ko tudd.
Njaago bi. Jëla xar mi Xar mi de buntu kër ñoom liis la ne.
Boo ko tuddee dee.
Moytul mer bi. Ay waay, xar bi. Xar bi nu mu tudd?
Kii mooy njaago.
Woo ko njaago kaay, wool njaago bu dee njaago la. La ilaha illallah. Moo noonu Bécaye.